Du bulet, du bulet ci kër gi. Yaakaar naa jigéen ñi fi nekk yëpp, koo ci laaj dina la wax ne ñëw na fi plusieurs fois. Donc commencé nañ ko depuis 6 at boo xam ne bi jigéen ñi à chaque fois fii la ñu dajale. Donc ñi ngay gis fii yëpp, ku ne dafa am loo représenté, parce que li ci gën a bëri ay présidente groupement la, parce que bu ñu convié woon jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñu jiite, ñoom ñëpp dañu xej fii. Donc yaakaar naa ne loolu la. Donc ñu doon liggéey ak ñoom nag ci ay financement ak yooyu noonu. Tey ñu nekk ci campagne, jaadu na ñu woo leen nag, wax ak ñoom, sensibiliser leen, parce que yaa fii am na ay agents de conscience, am na ñoo xam ne sax dañ leen di ci suñu nit, dañ leen di fëggu guddi di leen proposer xaalis. Donc ñu mën a wax ak ñoom, sensibiliser leen, won leen également lan mooy suñu mandarga, lan mooy suñu bulletin. Ñoom ñu mën a sukkandiku ci bulletin boobu. Ñu jàngal leen aussi nan la ñuy voter. Dañ leen former tey fii nan la ñuy voter pour que ñoom bu ñu demee au soir du 23, seen vote mën a yomb. Mais ñoom aussi ay relais lañ, ay relais yoo xam ne bu ñu jógee fii, xam-xam fi ñu fi jógee, liñ fi ràññee, ñoom bu dañuy dem ci seen groupement yi def la démultiplication pour wax ak jigéen ñi nga xam ne ñoo des ca kër ya, parce que ñëpp mënuñu ñëw fii. Donc loolu moo tax tey ñu dajale fii jigéen ñi, donc pour que liggéey bi gën a mën a continuer ba nga xam ne incha Allah bu ñu yeggale 23, jigéen ñi massivement dañu dem voter balance bi. Donc mooy suñu mandarga, mooy balance bi, ñu mën ko voter massivement ba nga xam ne incha Allah le balaa 18 heures ndam li féete suñu côté. Waaw, loolu dañ ko yàgg a commencé, c'est-à-dire que tey boo xaaloon ba nga ba tey nga bëgg a changer loolu radicalement, du mën a sotti. Mais depuis 6 ans, yaakaar naa ne jigéen ñi dañ leen di wax ne il faut que ñu bañ nangu ñu leen di utiliser ci nga xam ne ndaje bu amee ñu solo leen ay malikaan ak ay Lagos ak ay yooyu noonu. Donc ñu ñëw di tàccu, bu jeexee gars yi pare ci ñoom. Ñun nag dañoo yàgg a liggéey ak ñoom, won leen ne yéen mën ngeen tax Tataguine développé, yéen mën ngeen tax Tataguine jëm ci kanam, parce que ñoom ku ne yaa ngi sa activité. Donc incha Allah dinañ leen gën a accompagner, gën leen financer, gën leen jox ay jumtukaay ci xam-xam ba nga xam ne noonu la ñuy gérer xaalis, mais ci ay formation yoo xam ne dinañ mën a def ay yeneen transformation yoo xam ne ñoom dinañ ko mën a utiliser ci seen njaboot. Nga xam ne jigéen ñi, ñu xam ne ko xam ne jigéen ñi ay jigéen yu jàmbaare lañu. Donc ñi nga fi gis yëpp ay jigéen yu jàmbaare lañu. Kon yaakaar naa ne loolu la ñu bëgg, loolu la ñu bëgg a prôné Tataguine pour changer radicalement li fi nekk, bañ a utiliser jigéen ñi rek pour ay tàccoo ki ay solo. Mar bi nag biir Tataguine de, su ma sañoon moom laa jëkk a faj, mooy problème mu ndox bi. Parce que bu ñu demee ba instant bi ay tiwo ñëw fi, nit ñi di la santaan, di la ñaan nga gasal leen teen, je pense bien que il faut que ñu jox nit ñi ndox mu sell, ndox mu yomb, parce que instant bi il faut que ñu faire def en sorte que branchement sociaux mën a ñëwaat pour que nit ñi mën a xëcc robinet yi, ku ne am robinet sa kër nga xam ne da nga ko mën a utiliser convenablement. Loolu bokk na ci premier jalon bi nga xam ne incha Allah bu ñu toogee dinañ ko teg. Waaw, jël na suñu wàll, ñu ngi koy ñaawlu, waaye nag ci benn camp lay jóge fii, parce que candidat yi bari nañ fi, juróom benn candidat lañu, benn candidat rek moo ko fi def. Donc yaakaar naa mooy ki fi toog. Donc dem na benn dëkk fii Bakubo, xaañ na fa samay xale, toj na ñeenti bopp bopp foofu, am na kenn koo xam ne bii damu na ko. Donc ñu koy ñaawlu. Ñëpp ñi ànd ak man xam nañ ne dama leen di wax ne même bu ñu attaqué sax, bu leen riposté, parce que ñun jàmm rek la ñuy dox, jàmm rek la ñuy wër. Donc ci biir jàmm boobu nag ma leen di woo ñoom ñëpp ñu xam ne incha Allah nañ delloo si xel yi, xam ne du violence, du xeex, du toj bopp moo tax nit jot ci mairie bi. Li tax nit jot ci mairie bi mooy carte électeur yi ak vote bi. Donc boo xaañee nit itam te suba sax du voté lu la itam, yaakaar naa ne kooku du tax nga jot ci mairie bi. Ñun nag xeexuñu, xuloowuñu, waaye nag ñi koy def nañ xam ne loolu jëmul ci kër, parce que ñun ñoo bokk Tataguine, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ki ngay xaañ suba tey mën na nekk sa partenaire suba. To ala kuli alin ñun waa Tataguine yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon lu ñuy ñaawlu la, lu ñuy éviter la. Ñii nga xam ne nag bu ñu campagne seen biir oto yi ay yeta nga fa, ay xeera nga fa, ay jaase nga fa, ay fetal nga fa, parce que balu fetal yi ñu tiire Bakubo, balu fetal yaa ngi ak man. Donc loolu ay preuve yu palpante la. Donc ñu wax leen ne du loolu moo leen fi tax ñu toog ci mairie bi. Su yeboo ñu delloo si seen xel, parce que population bi ci boppam ñoom ñoo décidé ne dañuy changé, te bu ñu tiiree ci kaw nit ñi dinañ changé. Ñun nag bëgguñu yéeg ci kaw ay blessé wala di yéeg ci ay nit ñi dee di dem ci mairie ba. Ci ay morceau yu weex, ay morceau yu weex tal, ay yére yu weex tal, moom la ñuy doxe ba yegg ca mairie ba incha Allah. Kon nag nañ delloo si seen xel, xam ne violence bi jëmul ci kër, te seen i mbokk rek la ñuy agressé, seen i mbokk la ñuy agressé. Kon nañ delloo si xel yi, bay violence bi te campagne ci jàmm. Loolu daal laa ci mënoon wax.